Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal al Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel
Modou Mbaye kaay, sëñ Modou Mbaye.
ci bis bu tedd bi nga xam ne am na lu may moom, muy bisu magi mag al Cheikhu Ahmad Jaara radiyallahu anhuma. Ci baatu Sëriñ Sayxu Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci jotaay bi, teewal fi Sëriñ Abdullahi Mbàkke yàlla boo di kilifa jotaay bi, ñu di ko siyaar, di ko jox wàccu waayam, ak Sëriñ Sayxu naa mi yor kàddoom te war a wax ca kanam insha Allah. Waaye ci turu commission culturelle bi nga xam ne dafa bootu ci biir daayiratu al i'tisaam bi hablillahi bi nga xam ne moo tënk mboolem njaboot ak borom sàmm gi, bëgg rek tënk wala def portrait bu gàtt ci borom bis bi, borom jotaay bi di Cheikh Ahmadou Diarra. Buñ koy taarif bu gàtt, dañu xam ne rek doomi Soxna Jaara la ak Sëñ Mor Anta Sali, bokk Sëriñ Tuubaa ñaari waajur yépp te féete kook mag, di jëmm joo xam ne li Yàlla soxla ca jaamam lépp daje woon na ci moom. Jaam Yàlla woon bu ko ma sëkk ab jaam, doon xalifa bi Yàlla ci kaw suuf bu ko mat sëkk ab xalifa, doon dundal suuf si ca na ko Yàlla diglee, sàmm la ko diggam boroomam matal ko sëkk, la ko diggam ak bindeef yi matal ko sëkk, la ko diggam ak boppam it mu matal ko sëkk. Diggam ak rakkam ji di Seexul Xadim itam ñu bokk lépp, sun borom mi leen boole ñaari waaju ne la boole seen lépp muy lenn, ñu nekk ay misaal di ay référence ci ñépp, ci moo xam la leen boole ci xaraaba muy ci ak jegeñaal ak bokk, ak ci iraada muy ak taalibe ga leen boole. Ndax gannaaw bu mu ko magee ba nag jox ko boppam, def ko muy kilifaam, alayhim ridwaan war rahma. Seen alaaqa nekkoon alaaqa axawiya, nekkoon relation boo xam ne relation bokk la, waaye relation itam iraada la, iradiya. Mu jaayante Sëriñ Tuuba, def ko sëriñam, def ko imaamam, ànd ak lam koy mag-mag tañ bokk lépp. Bu fekkoon xam-xam rek dana doy, moo ci sotoon ñëpp, kon dana ko doy mu yam ca. Su doon ragal Yàlla rek dana doy, bokk na ña ci jiitu, kon mu doy ca. Su doon jikko ju rafet rek mu doy ko, waaye dafa dajale yépp. Ndax dadaa wax ne Sëñ Bamba day xar baax waaye yaafu suma, Sëñ Bamba day xar baax waaye yaafu suma. Loolu baata boo xam ne tënk na lu bari. Daa waxit ne fa xaalun li maa yuridu ji suñu Boroom wax ci Alxuraan, ci Sëñ Tuubaa la ko gën a déggee, mooy li suñu Boroom ne suñu Boroom mooy def lu ko soob, lu ko soob lay def. Kon daa jëfandikoo coobare ci Sëñ Tuubaa, waaye bu dee xam-xam, bu dee ragal Yàlla, bu dee jaamu ko, bu dee sell, doy na ci sëkk royukaay ci ñëpp. Te moom ak sëriñ bi jàngal na ko mboole ci.
Te teew mu teg lépp fee jaayante ak moom. Sëñ Tuubaa it daa yabal ci moom lu bari ci taalibe yi, comme ci defar ba noppi ci yow, yabale ko nga léegi ba mu gërëm la, door a takk nag garaat bi nga xam ci moom nga war a takk. Nga xam ne day mel ni moo daan signé bu Sëñ Tuubaa defaree ba noppi jox ko man moom mottali mu desee Sëñ Tuubaa door koo gërëm. Loolu ñu bari jàll nañ foofu, ko mel Cheikh Ibrahima Fall, ko mel Cheikh Mandoumbe Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci magi murit yi. Mu am itam rôle bu am solo bu mag bu mu jagoo woon ci woote Sëñ Tuubaa bi. Nga xam ne ba yoon wi tàmbalee rek la tàmbale di ne ci gannaaw, di ko dëgëral, di ko jàppale, teg yu tànk fa nga ko teg ba ni wuy Borom subhaanahu wa taala, taxaw ci wetam di ko dëgëral. Loolu nag nekk ay barab yu bari. Bu dee alaaqa bu njëkk bi mooy seen alaaqa biñ dajee Saalum ca woote Maba Jaxu Ba, muy ca xare ba nga xam ne sëriñ sépp dañoo nekkul Saalum nekk fa ak moom. Boobu Sëriñ Tuubaa nekk ak waajuram moom Sëriñ Mor Anta Sali, waaye Sëriñ Mor Jaar nekk ci nijaayu Sëriñ Bousso bi, nekk naawel, waaye génnoon dëkk bu génn naawel defar di sàkko xam-xam ci borom xam-xam yi nekkoon foofu ci Saalum. Waaye Sëriñ Tuubaa daana jóg léeg-léeg bàyyi ko Poroxaan dem ci Sëriñ Mor Jaar, am fa weer wala ñaari weer doo delluwaat. Wax ne weer yi mu fa daan am daraan wéerlu ci moom xam-xamam. Loolu Sëñ Basiir wax ci Minanul Baaxil Xadiim ne axbarani ba'du thiqaat, kenn ci ñiñ doyloo nettam kam ci jullu mooy Sëñ Afi Ñang mi bokk Seex Ahmadul Faadil Soxna Awa Buso. Axbarani ba'du thiqaat anna shaykhan mutarajjim lahu axbarahu an rawxahu balaxa la tajidanna waqta wafaati muallimihi almadkur, summa raja'a ila walidihi wa tahdi nafsihi hatta xafida wa saxaxa wa jawwada min almusaxihin id daaka kullu dalika bi xutbi walidihi wala yagibu anhu illa qalila, li anna axaahu shaqiqa Muhammad Jaara kaana inda ba'di almusaxihin xaarija qaryatihim, rubbama yati yamkusu minhu shahran aw shahrayn summa yarji'u, wa kaanu id daaka fi Saalum ayyaamul mujahidin booba. Sëñ Basiiru daa wax ne kenn ci ñu wér nett ne ma kam ci jublu mooy sëñ Yaafi Ñang moom tudd léegi. Neen Sëñ Tuubaa nettil na la ko boppam ne ko bi sama sëñ daar di faatu muy Tafsir Mbàkke nu ma ko doon jàngal ne boobu maa ngi toll la taji daan asdaan adawa. Kii de sëñ Yaafi Ñang la bind. Mi ngi topp la mi ngi topp la taji dan na bi Tafsir Mbàkke nu bi di faatoo ci dellu na ci waajur Sëñ Mor Anta Sali, am farlu boppam ba wattu alxuraan, wéeral ko, rafetal ko ci ñi ko doon topp. Booba kenn ku nekk mi ngi ci wetu waajuram moom Sëñ Tuubaa. Moustapha du Moustapha jóge lu may lu néew, ndax nee na boobu magam ju Seex Mahmadou Jaara mi ngi ci woon ci jenn daara fi génn seen dëkk. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa dana ko dikkal am fa weer wala ñaari weer delluwaat, te boobu mooy mag ci Saalum waxtu wa nga xam ne mooy xarit ma booba. Ñu wax ne kon ci jamono yii kon da doon jële Sëñ Tuubaa da doon jële xam-xam ci moom Sëñ Mor Jaara. Kon loolu moo saxal ne kon jàng na ci moom. Kon mooy alaaqa bu njëkk bi. Ba ca topp mooy seen alaaqa ci Daaru Salaam. Bi Sëñ Tuubaa sañcee Daaru Salaam dañ daan dem lante ka dikkalante. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke seer, léeg-léeg mu dem Daaru Salaam seer ji mu Sëñ Mor Jaara. Boo Sëñ Tuubaa boo Sëñ Mor Jaara mi ngi ci wetu nijaayam Sëriñ Bousso bi. Sëriñ Tuubaa it li ëppoon ci mbiri këram ñoom ñaar la ko féetal, Sëriñ Bousso bi ak Sëñ Mor Jaara. Ndax wala daan dugg ay xalawaat, xal yoo xam ne da cee yàgg lool loo ci wàllu njaboot gi biir kër gi nag mu dénk ko Sëñ Mor Jaara, Sëñ Bousso bi. Loolu waa Cheikh Maodo Moustapha ab tawam Sëñ Mor Jaara ko tudd, ka ci topp Cheikh Maodo Fadil Sëñ Bousso bee ko tudd.
Kon mooy dëgëral ni kon mbiri biir këram lépp ñoom ñaar la ko bàyyi woon. Bi ñu sañcee Tuubaa it, àllaaqa boobu di continuer seen diggante ñoom ñaar. Borom Saam di ko siyaare ji lu bare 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 bari, ba ci ngay dégg xissa bi nga xam ne Sëriñ Habibu Mbàkke imaam da ko nettali ne da ko jëlee ku ñuy wax Sëriñ Balla Mbay, te Sëriñ Balla Mbay daa fekkee jotaay ba. Bi Tuubaa di metti dëgg dëgg dëgg, nga xam ne booba taalib ya fa nekk Sëriñ Tuubaa boole woon nañ ñeent: daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Saa buñ masaan xëy, kenn ku nekk benn nga bu pepp la ñuy tibb jox la, bési mbaa saaño nga yëy. Soo yëyee ba noppi, ñu xel kubéeru satala ci ndox jox la nga naan kubéeru satala, bala nga koo amaat waxtu desuwaat ci suba sa. Te doonte dem tool di bay, di gor, di taxan, di root, ndax boobu Tuubaa amul dara ci ndox. Ngaa bu la ñu roote ji dañ ko yem na dañuy dox. Wax ne boobu Sëriñ Tuubaa daan leen wax ndox maa ngi fi doy sëkk, waaye dama koy bañ a teel a génn, ñu fi war a dëkk di fi dëkk di ko yàq. Suñu yendoo liggéey ba jant so, suñ jilee gee ba noppi, ñee tàmbali sikkar, ñee jàng xasaayit, ñee tudd Yàlla, ku ci ne ci dara ba guddi gi màggat, ñu door a tëdd. Suñ tëddee, suñ nee gam-gam, sëriñ bi fekk leen fe ne leen jug leen liggéey, àdduna nelaw xaju fi. Moo tax Sëñ Blaat waxoon na ne suñ xamee nelaw yu guddi gannaaw Sëriñ Tuubaa la. Bi loolu amee ci metti yooyu nag, Sëriñ Mor Jaara bañ yokkat mu ñëw fa ne bu ñu sëlmalee takkusaan soxla naa ñëpp, bañ sëlmalee ñëpp daje. Mooy li ma leen doyee rek mooy bëgg leen yee tuuti. Ndaa bëgg ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa mii nu àndal dajale wu leen fi nopp ba noppi door di wuti lu mu leen añale ëllëg. Lam leen nar a añale ëllëg da koo liggéey ba téye ko ci loxoom doon leen daje. Kon da ngeen yokk seen pas-pas sa gën a góorgóorlu. Nga xam ne kon mettit wa bañ nañu yokkat tax mu soññe leen ca noonu. Kon yàgg na ko jàppale kon, te booba murid yi lu ñuy wàññi ak baaraam la, booba mooy ci Tuubaa ji njëkk ji rek. Te booba Sëriñ Tuubaa ni booba Sëriñ Tuubaa mi ngi ci xalwa, waaye moo dajale taalibe yi jaar ak ñoom foofu. Kon mooy kon nekkoon na ci wetam waxtu nekk di ko dëgëral, di ko jàppale. Seen àllaaqa bi Sëriñ Tuubaa nekkee Mbàkke Baari, nga xam ne génn na Tuubaa war a dem nag dajeeg nattu bi ngir séyante nag borom ba noppi subhaanahu wa taala. Bi nekkee Mbàkke Bari ñuy bindante leetar. Am na ci leetar boo xam ne du ma wax arab yi ndax bañ ma gudd. Dafa wax ne rek bismillaahi rahmaani rahiim, mi ngi bàyyi ko ci ki bind xaraf yi jëm ci yow, yow sàqi, yow ki ma bokkal ndey ak baay, Cheikh Mamadou Diarra, ak sama nijaay Cheikh Ibrahima si Mbàkke Kajoor, wa Ibrahima Saxiir Maam Cerno, ak lim daal ñu bari damay bañ a guddal. Mooy la ma leen doy rek mooy bañ ngeen am benn sikk sàkka wala naqar ci man ci luy niru ñàkk teggin wala ñàkk yitte wala li ni dogu bokk. Li ngeen ma gëj a dégg lépp rek, na ngeen xam damaa nekk ci xal, def ma ko ngir sama mbirum bopp, demoo ci sama teeg bakkan it, damaa nekk ci xalwa. Saa buñ ma génnee dinaa génn. Kon Yàllaa ko dugal xalwa, kon saa buñ ma génnee dinaa génn, kon dugalu ci boppam. Fa mata uxraj axruj, wasalaamaaleykum. Lettre bu Mbàkke Bari la ko bindee. Kon la muy tekk mooy mosuñoo réeroo. Bi mu nekkee Tuuba, bi mu nekkee fam fa yoon wi soso muy ca Mbàkke Kajoor, bis ba mu wootee wax la ko Yàlla digal ba ñuy jébal jébal ci la yoon Sëñ Mor Jaara xamal ko ne ko am na lu fi xew ko sax, lu xew nangam nangam. Sëñ Mor Jaara ne ko loo nekk rek màgga ca loola. Kon boobu la jaayanteeg moom. Mu di fekk si ko Mbàkke mu di ko jàppale, Daaru Salaam mu di ko jàppale, ci Saalum noona, Tuubaa noonu, Mbàkke Bari na ne ba nekkee ci géej gi tamit lettre bu nekk bind nañ ko, jotaay bi ko maywut. Waaye daal ñu xam ne kon rek seen àllaaqa Yàlla ma leen boole lam leen boole moom rekk ko xam, waaye la ca fees nag firndeel na ne seen lépp leen la. Yàlla ko suñu ba fayal. Kon ñi ngi tënk foofu di jéglu, ndax day buñ gisee waxtaan ni ñàkk nosu gi dafa dañ ko waajalut, waaye ñaan Yàlla na suñu Boroom boole dimbale wala defal tawfiq, xiir nu ci te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu na suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.